Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Aca jërë ngeen jëf mbokki internet yu Medina TV, amati mbégte ak contentement bu baax a baax di jano ak yéen. Tey nag fi ñu nekk ci biir Parcelle, ki ñu ci fekk si moom mooy Galaye Mbaye. Doonatul ku ñuy présenté ndax miin ngeen xar kan moom ci écran yi. Ah, moom taalibe Bamba bi, comme ni mu ko waxee noonu. Laataa may sori, dama koy bàyyi mu nuyonte mbokk ak am di jàmm ak soppe yi nga xam ñu ngi koy bàyyi xel. Le grand, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, yéen waa Medina TV. Kër gi nag, gëm naa ne dañ ma cee luwe woon, waaye xëy na sama paas a jeex ñu génnee ma ci wala sama fay. Di leen siyaar, di leen jox seen wàcc, waaye di bëggee Baye Zal, di la bëggee yow, di bëggee Samba Maam Jaara, di nuyu képp ku ñuy seetaan rek ci Medina TV, di wax ni wax ji bu jubee suñu borom la, bu dëngee suñ jëmm yi xeebu yi la. Di nuyu sama yaay nag Fall Ndeene bu baax a baax ak dëkkandoom ya ca Malika. Nit nag daan naa dégg ñu ne nit mënta gën a rëy ba gën a rëy fi mu juddoo. Ginnaaw Fass la ñu ganee jamono, Abbas Ndaw ñu ngéntee ñu Fass bâtiment numéro 7B, ñu ràññee Parcelle. Kon buñ nuyoo waa Fass it, faaw ñu delloo njukkal waa Parcelles Assainies 1 ba 26, rawatina unité 5 ak unité 6. Ah, noonu la ñuy bëggee nag képp kuy bëggee Galaye Taalibe Bamba rek, maa ngi lay siyaar, di la jox sa wàcc. Waaye di nuyu Baye Gilaay Mbay, suma mag sama idole, Baye Gilaay Mbay suma mag suma idole, Mamadou Lamine Mbay du suma mag sama baay la, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ah, daf mel ni dañoo bëgg a waxtaanee ci combat démb bi. Waaw, kon baax na, ñu ngi ciy déglu.
Comme fi mu ko daanelee rek, mooy waxtaan wi dañu bëgg waxtaan ci làmb jaamoon démb, mooy combat royal bi doxoon diggante Modou Lo ak Siteu. Ñu gis li ci jot a xew, Siteu li mu wanewaat, Modou xarañ Lo yi tamit fa mu tegaat baaraam bi rek, delloowaat fa karawaas gi. Bëgg nañ ci waxtaan, waaye laataa loolu, ci préparation ñaari mbër yi bi ñu leen daan gis lu bari ci chroniqueur nekk ci biir réew mi ak ñenn ñoo xamante ni sax dañuy wax ci làmb, daan nañu wax ni que Modou Lo moom moo mun Siteu, moo ci gënoon bari. Bi nga daan dégg kàddu yooyu ci yenn chroniqueurs yi, Galaye, jàngat bi nga amoon ci yooyu?
Waaw, d'ailleurs sax d'abord may wax ni combat bi démb fii nga ma fekk nii, Assane Fall borom Global Textile démb dafa wax lépp ci Medina TV, te jàppoon naa ni démb waxi Assane boobu rek, képp ku nekkoon mara mbaa chroniqueur, Assane daan na la démb, parce que li mu wax loolu la làmb ji demee. Am naa ci nag benn surprise, parce que man jàppoon naa ni làmb ji ñoom ñaar ku ci nekk sa fort war nga mën a yenu sa morom sànni, mais ci taayu Siteu ak relonge Siteu, li ma waxoon xaw naa cee gis tuuti, mooy Siteu digg géew moo ko gënal, moo gënoon ci moom ka làng gi. Waaw, te boo xoolee démb bu ñu demee ci làng gi, lépp lu am ci làmb ji Modou Lo moo koy def, mooy dóor, mooy songu, Siteu jéggi. Ba ci action bi am bañ naan épaule Modou Lo laal na, gis naa ci benn interview Tafa Gueye ci sart yi mu wax ni moom la làmb. Te bu fekkoon Siteu defoon na noonu Modou Lo ci digg géew bi, Modou Lo day ñàkk. Mais bi Siteu def action boobu, moom Siteu léppam génn na, Modou Lo moo ko xalab, Siteu ñëw pour mu teg ko quatre appuis, nee nañu quatre appuis bi am na, gaaw na. Bi Modou di jóg pour di ko yokk buux, fekk loxo Siteu mu ngi ci poignet Modou. Bi ko Modou ba mu xee, Siteu des ñoddi ko mu ñëw, Modou dóor épaule am jóg, arbitre bi sifflé, ñëwee nañ leen dem VAR, VAR bi ñëw ne dañuy bërewaat. Kon làmb la joo xamante ne li ma ci gën a neex te sénégalais yi ma bëgg ñu bàyyi ko xel, mooy ñi ñuy tuddee naan ay maara lañu wala ay ñaankat lañu, démb ñoom ñëpp fen nañu, ñoom ñëpp fen nañu. Nañ bàyyeek Yàlla dayoom, teg ko ci nekkinam, jox ko cër te xam ni ay jullit lañu. Wax naa ko di ko waxaat, gémmiñ goo gis muy sàq mi riiba di wàcc muy rees ci biir, barke Seydina Muhammad, borom gémmiñ googu mënta ñaan lu neex Yàlla, man maa la ko wax. Te bari na fii réew mi ñu ngi ciy wax ay maara lañu ñëpp, wala ñuy ñoddi ñu ay maara lañu, ñu baal ma ci kàddu bi, ay duulkat lañu, parce que bërigo bu fees du yëngu. Li ma lay wax ni seetaanaat ko démb Medina TV fii, Saliou mii moo fi jël Assane Fall, li la Assane wax moo am ci làmb ji. Te Assane du maara, du ñaankat, mais nitu Yàlla la, jullit la ba ci ñun ñi. Mais jullit bu taxaw tey ne suba lii mooy am, lii laay def, déedéet, bu la ko Yàlla dénkee dala sant nga ne tekk tekkaaral. Waaw, soow mu woy bañ koy daggee paaka, soow ma dal na. Waaye démb Làmb wanewaat na boppam ci surprise, ah, ci surprise bu rëy, ndax ñenn ñu bari jàppoon nañu bu arbitre ne far, Siteu bu ñëwul, Modou Lo dina ko jàpp duma daan ko. Siteu ñëw indi stratégie na ko dooma jàpp te bëgg naa laa duma daan la. Làmb ñi nag demee ni mu demee, waaye Modou Lo de mérité wul, Siteu de mérité wul. Combat démb bi laa gën a confirmer ni Modou Lo ci génération am, li ko dalee ci Eumeu Sène, Balla Gaye, Lac de Guiers, Issa Pouye, Modou Lo, Modou Lo moo ci gën a rafet roi des arènes. Xam nga lu tax? Waaw, Balla Gaye 2, Tapha Tine la daan ci roi des arènes bi. Bombardier nangu ko ci moom, Eumeu Sène nangu ko ci Bombardier, Bombardier doon ko deux fois. Bi Eumeu Sène bi roi bi amee ci moom un an net la ko Modou Lo jël ci moom Léopold Sédar Senghor. Ñu jox ko Ama Baldé, ñu ne baaxul, mu daan ko. Ñu jox ko Boy Niang mi daan Balla Gaye le 1er janvier, ñëw le 1er janvier 2024, Modou Lo daanaat ko. Modou Lo novembre 2024, ñu joxaat ko Siteu le 24, mu am ci ndam décision arbitre. Ndam lañ koy considérer parce que moo yóbbuwaat roi des arènes bi. Kon lu coow li bari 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 wala lu xel gàtt gàtt gàtt, xam ne fi ñu toll ni fi làmb toll, ku soxor ak ku soxorul, Modou Lo Sa Thiès mooy combat jamono bi, ndax Sa Thiès rek a fi des ci xale bu Modou Lo bëreegul, te nee na du joxe revanche, du ñaan revanche. Kon Modou Lo Sa Thiès mooy combat bi. Làmb nag démb, bu Yàlla wane woon tuuti ci yenn wala yenn borom bëtu baatin yi wala yenn borom basiire yi ñu xaacu wane dara, Modou Lo démb bu waxee dëgg nan li ma daj ci biir làmb ji, ci xeetu ñaan, ci xeetu dóor, ci xeetu fitnaal, ci xeetu pikir, ci xeetu sànni. Démb day jàmbaare tax mu mën a jàmbaarloog Siteu. Siteu nay terminer làmb démb. Bu li ku liir làmb ji, xoolaat laata ni image yi, yaram Modou Lo daa weex tàll, Siteu ñuul ba mel ni sama tubay ji. Kon démb mystiquement Siteu gënoon a jekk Modou Lo ci biir làmb ji, mais terminé wul.
Terminé wul.
Siteu bu taxawee ci digg géew ak Roland Zom ak taayam ak ni mu mel, Siteu mbër mu fekk ci digg géew jamono bi war na la mën a daan ci digg géew, mais làng bu ko dee def di jéggi làmbam mun naa yàqu. Action bi maam démb ci Modou Lo, bu doon ci digg géew bi, Siteu moo ñibbeeg victoire.
Da koy daan mu jeex.
Non, yàgg na, parce que su fekkoon tey bi ko Modou Lo di xalab ci digg géew bi la Siteu jeex, mu di ko tuur, fekk Siteu téye loxo bi, su Siteu génnee ci action boobu, Modou Lo bu dóoree épaule am, làmb ji jeex na. Mais bi Siteu di Modou Lo di ñëw ci kaw Siteu di dóor épaule am boobu, Siteu léppam génn na saaku yi, te ku génn saaku yi mënoo daan ki ci biir saaku yi. Su fekkoon Siteu féetee foofu la Modou Lo lam ko def, Siteu def ko ko, kon ba tey Siteu ñibbee na. Nañ bàyyi xel règlement yi noonu la, mais Siteu de mérité wul. Li ma doon wax laay waxaat, ñaari mbër yu ñu ne woon matunu mbër ñoo doon bëre démb, ndax Modou Lo bi muy ñëw dañ ne matut mbër, Siteu ñu ne matut mbër. Tey Siteu bëre na couronne de roi des arènes, Sa Thiès bëreegu ko te pourtant daan na ko, Zarko bëreegu ko te pourtant Siteu daan na ko, Lac de Guiers 2 su ma juumul bëreegu ko, ndax bi Yékini daanoo la Lac de Guiers bëreeg Yékini, bi Eumeu Sène di nekk roi des arènes Lac de Guiers bëreewul ak moom, Lac de Guiers bëreegul ak Bombardier. Kon Siteu mbër la moo xamante ne ni ku ko xeeb da ngaa yeb say mbokk. Waaw.
Ndax làmb démb ji génnewul faay ci ñenn ñi nga xamante ne dañ leen di woowee ay chroniqueur, li ñu doon wax ni Modou Lo moom moo mun Siteu, bu ñu xeexee mu duma ko, suñ bëree mu daan ko? Ndax tey ji maanaam li ma bëgg a wax mooy feeñaluñ seen bopp ci seen ak cuune ci wax ci làmb dafa yomb wala dafa jafe?
Waaw, li ngay wax faaw mu am tur, te lu tax ma ne faaw mu am tur mooy fësaloon nañ ci buur géwél ak Fadam ba tax menace amoon ci ñoom. Foofu nag ma ciy sensibiliser suñu mbokk média bi, ñun ñii xeex bi fi ñu toll nii suñu xeex la. Xam lu tax ma ne suñu xeex la? Mooy tey ñu baal ma ci kàddu yi, alkaati boo amee ak moom problème, boo demee ci yoon, yoon moom lañ njëkk a protéger. Te ma jàpp ni homme média, média la war a protéger. Donte buur géwél ak Fadam waxoon nañu seeni xalaat, nit daan na wax xalaatam mu méngoog liy am, nit dina wax xalaatam du méngoog liy am. Mooy li ma la waxoon sànq rek mooy ñëwaat. Yàlla nañ ko bàyyi ci séesam ba, bàyyi kook lépp lu mu moom. Sa waay ay almer xumb na lool, waaye tekkaaral lañ fay jooy, ndax saa boo demee di nga gis ay bàmmeel yi doon voisin dende sës rëkk, waaye kenn du yeewu wala kenn du fajar du jot ba kenn jóg nuyu moroomam. Te làmb nag noonu lay demee chaque jour. Mooy li ma la wax, déggoo ma ne Assane Fall fii la ko waxee, la Assane wax démb moo génn ci làmb ji. Chroniqueur yi mel ni man ak keneen ak keneen, ku ne def nga vidéo wax sa xalaat, mais làmb demee noonu, wuyu na turam démb. Làmb làmb la, comme da ngay làmbatu nag te dajagoo, da ngay jàpp ni foo jàpp mu nooy rek, yaa jàpp fi gën a duuf bu dee ndawal, bu dee pataas jàpp nga ni fi gën a ñor nga jàpp. Te làmb ji noonu la demee démb. Ñëpp jàppoon nañ ni te sax ñi doon wax loolu juumuñu. Ah, lu tax mooy Modou Lo li mu réveillé ci ñaari booy yu mujj yi, buñ ko joxee beneen booy da ngay gëm ni noonu lay demee. Mais làmb moo doon loo xamante ne mun nga réussir fii, Échec fële wala nga échec fii, réussir fële. Ku la wax Boy Niang Lac de Guiers tenir na ko, mënu koo daan. Boy Niang Tapha Tine tenir na ko, mënu koo daan. Tapha Tine Balla Gaye daan ko deux fois. Boy Niang jàpp Balla Gaye duma ko daan ko. Lamb la, lamb la, mais lamb la joo xamante ne ni tey Sénégal ñoo ci war a yeewaa. Buñ ko jiiñ chroniqueur yi kese, nañ ci wax ñi ma lay wax nii, ñiy wax ni ay mara lañu. Sa waay da ngeen yëpp chroniqueur yi rek mbaa ñu yëpp chroniqueur yi ñun sama classe gii, mais mara yi fen a ëpp. Ndax dégg nga ci façon wax bu ne, kii na la làmb ji lii la, kii na la lee la. Après ñenn ñi ma mujjee dégg dañ la naan tey Modou Lo du woon ñàkk ndam, ndam nuñ ko amee baax na. Da ngaa préciser woon, waxoo woon ndam nuñ ko amee baax na, da nga ne woon galaay day dóor mu daanu. Man mii dégg li ma la wax, yenn dóor ci suuf laa gisoon ci combat bi ci ñaari avantage u mbëri, te ku ne gis na ko démb dañoo jegante. Te Siteu bu jàppee mun na xar jéppét, Modou Lo bu jàppee tànk mun na siggi, mais ñoom ñaar ñëpp démb dañoo bàyyi loolu bagaar. Ku la waxoon Siteu dina yóbbu Modou Lo ardo ci carrière am, Modou Lo mu ngi door dem ardo ci combat. Ci carrière Modou Lo, Modou Lo mu ngi door a dem ardo, rawatina deux fois ou trois fois. Siteu donte téye na boppam, waaye démb xeex na bagaar de réew Modou Lo. Mais nag dégg naa démb Bécaye Mbaye wax lu am solo. Am na benn faay bu Modou di xeexee boo xam booy duñ ko liir, kenn musu koo exploité, te démb feeñ na deux fois ci Modou Lo. Modou Lo topp na Siteu ba dóor ko woon ko ginnaaw ba tërëf, te Siteu moo sut moo ëpp na foofu. Su fàqatoon Modou Lo mu ñëw da koy mën a mbaar mu wàcc, làmb ja jeex, mais suivre ko. Siteu, Modou Lo gëdd na ko mball, Siteu mball ba nar koo wër. Kon loolu Bécaye wax foofu lu mbëri war a bàyyi xel la quoi. Laaw Modou Lo bi ñu ngi koy échec à tout moment. Xaw ma nag alir bi wala arñi bi muy ñëwee lañ ci bàyyiwul xel, mais dal na ko ci Boy Niang, dal na ko ci Ama, démb ci Siteu la gën a fësee quoi.
D'accord. Waaw. Gis nañu Siteu bi mu paree toog ci plateau bi, même manager am Max Mbargane jël nañu ko mu wax ni bu ñu xëyee dañuy def recours. Ndax jàpp nga ne bu ñu defee recours dinañ ci am li ñu bëgg?
Waaw, recours bi jàpp man dina génnee résultat bi ñu bëgg ñoom, parce que li ma dégg démb Tafa Gueye wax ko, loolu recours ba mënu faa génn règlement, parce que Siteu ma nga ca biti. Buñ ne ki ne ci biti mënut a def action bu jaaxal ki ci biir, moo la mën a def action boo xam dañ koy génnee ci biti mu jeexee, dañ koy génnee, dañ koy jëlee ci biir mu jeexee ci biti, kooku moo la mën a daan, mais pas ki génn ci biti ba pare. Kon Siteu foofu avertissement la waroon jël, ndax Modou Lo moo ko xalab mu génn. Kon bu dee argument boobu moo continué ak arbitre sifflé na, leer na ak leerul, te affaire yi jaxasoo na ba version yi ma ci am man, parce que damay faral di capturer yenn action yi ba nga xamante ne ni su may wax it damay bëgg a waxee su ma teeyu bakkan, xool bu baax, ndax àdduna dafa gudd tànk, te comme Yàlla dogal na ñu nekk ay waxkat yu ñuy jiiñ wax, kon bu ñuy def it mbaa ñuy wax war nañoo mën a gën a gëstu. Parce que boo xoolee action bii nii, Siteu def na quatre appuis. Action bii mooy gis nii, Siteu def na quatre appuis. Action bii ba tey loxo Siteu ngi ci suuf, Siteu sëgg na ci version buñ ñu won. Yaa ngi comprendre? Buñ ñëwee fii ci vidéo bi, Modou Lo fii nii, ñoom ñaar njëlloo nañu, Modou épaule am jëm ci suuf ci action bii ngay gis nii. Yaa ngi dégg? Kon Modou Lo Siteu démb dafa nekkoon loo xamante ne ni faaw nga bàyyi ko xel. Boo jëlee lii tamit, action bii nii, Modou Lo jëm na suuf, épaule am laal na suuf, mais bi muy laal suuf, est-ce que Siteu deful quatre appuis? Te Siteu bi Modou Lo di def épaule am di laal suuf nii, li ñu wax am na. Xoola Siteu mu ngi ci ginnaaw saako yi. Te su fekkee règlement la boo xamante ne ni Siteu mu ngi ci ginnaaw saako yi, ñu ne règlement ki ne ci ginnaaw saako yi mënut a fësal, kon Siteu daanul Modou Lo démb.
Mais règlement yi CNG teg lii, jàpp naa ne ñu bari démb la ñuy doog a comprendre loolu après bi ko Tafa Gueye expliqué. Ndax CNG bi aussi règlement yi dinañ koy yóbbu ci école de lutte yi, ñu di ko wax mbëri ñuy xam, waaw wala déet?
CNG warul dem ci école de lutte yi, parce que mbëri am nañu manager, am nañu coach, am nañu président écurie. CNG bu bëggee di waxtaan, li fi ne ci ay écurie ci Sénégal, su ma juumul ëpp na 40 wala ëpp na 100. Mënuñoo xëy di wër écurie yëpp. Dañuy convoqué ñu ñëw taxaw ñu wax. Benn Galaay Mbay bu yor école de lutte moo war a ñëw taxaw wax ni ba ma demee lii ak lii lañ ma wax, lii ak lii, def ko enceinte ci biir géew bi, wane sart yi. Football da ngay gis ñu teg ay pulo, entraînement day am touche, entraînement day am corner, entraînement day am penalty, entraînement day am coup franc. Léegi entraînement mbër, pourquoi mënul am loolu ci biir école de lutte? Ñu teg benn enceinte, def benn cercle, defaat saaku yi, jàngal mbër mi ni ko boo defee action yow nekk ci biir, jëlee ma ci biir, sànni ma ci biti, ma daanu, daanu naa. Mais mënumaa nekk ci biir xëcc la nga daanu, mënumaa nekk ci biti xëcc la nga daanu, ñu ne daan naa la. Non, loolu il faut que gars yi di ko def. Ba ci ñun ñii waxkat yi wala ñi ñuy def chroniqueur, war nañ di teewee Réunion wu CNG, lu tax war nañ koy teewee mooy dañ ciy war di gëstu pour ñun ñu xam règlement yi, ba bu wax jotee ñu mën a wax ni sart yi ak yi ak yi, parce que même bu dee benn nit mu ngi ñuy déglu tey, macha Allah, am na benn nit boo xam ne lu ko Galaay Taalibe Bamba wax mu ne gongo. Tey benn nit boo xam ne lu ko Saali woon ci Medina TV mu ne gongo. Kon nit ki li nga koy won, da nga war a dem xool di sart ya, xool argument ya, waxtaanee ko. Président écurie yi, président école de lutte yi, coach yi, manager yi, nañuy waxtaan ak mbër yi. Mbër yi tamit am fulla gu toll ni bu ñu nee mbër yi jàngunu ba yàgg ñu ne manager yi jàngunu, yaa problème, parce que chaque jour kon sa contrat am problème. Jànguma, yow may signal jàngoo, buñ ci defee loo xam dañ ko war a liir, fan lañ jëm? Bu erreur amee, ku ñuy gindi man ak yow? 10 % du xaalis bu ndaw. Na mbër yi am fulla. Gis nga fu 100 000 francs di dugg, avocat daf fa am, rawatina ay millions. Na mbër yi professionnel jël seeni avocat boole kook seeni manager ba sart yu nekk ñu mën di leen ko waxal pour ëllëg, parce que lamb mu ngi évoluer ci xaalis mais évoluer wul ci xel. Démb dama xool, dama dem arène nationale ay booru une heure, 14 heures, une heure yooyu, am benn jàngat bu ma dem ci bu ma def ci làmb nag quoi. Man laa wax, ma ne Sénégal war nañoo dépasser lii, parce que démb dama gis Canada lañ tëj. Boo jógee, boo rombee tribunal pour dem arène nationale, fa lañ tëj Technopole, maanaam excentré diggante rond-point tribunal bi ba xuru naar, nit am fa accès ci développement boo xam dañ ne réew ñett nit a ciy gagné: promoteur bi, ñaari mbër yi. Ñu tëj Sénégal, ñu tëj Dakar démb ci dimanche bi. Am na benn salle boo xam ne dimanche lay mën a génn pour doxi soxlaam. Yow mii dimanche nga mën a génn, mais war nañ ko mën a defal telle sorte que ni ñi nga xam ne làmb intéressé wu leen, bu dimanche ñuy mën a jaar biir Technopole di dem di ñëw sans violence, sans dara. Mais boo tëjee rond-point tribunal bi, dem tëji xuru naar, mais après ki dëkk côté Technopole day wiiri, pertement la. Sénégal war nañoo mën a bëri te kenn du yàqal kenn, parce que sport tey jii boo demee lu mel ni stade Madrid, Real Madrid day recevoir Barça, te biir Real Madrid ñi nga xam ne football intéressé wu leen dañuy dox rombe sax bi te duñ ko yëg. Kon nan defar mental boobu ba pare. Président écurie yi, coach yi, manager yi, ñuy wax ak mbër yi, di leen laaj, CNG di génnee fiche de renseignement di leen jox, ñu koy liiral mbër yi ci biir entraînement yi, ba booy dem stade xam ni, parce que sport dañ koy moderniser tey ba ci MMA, boxe moo gën a compliqué, te du tey ñu ngi lay wax sart yi nga war a def, rawatina sport individuel bu làmb fii Sénégal. Kon nañ defar mentalement, ànd te mu jub. Te may wax ni gémmiñ guy lekk riiba di ko sàq mi muy wàcc di rees ca biir, barke Seydina Mohamed, mënoo ñaan Yàlla. Man maa la ko wax, man taalibe Bamba. Nañ nangul Yàlla te bàyyi démb. Modou Lo nag démb njàmbaar la, borom jom la, ngarmi la. Siteu jàmbaar la, gor la, garmi la. Déglu naa ko ci plateau Lutte TV, mu wax lu am solo, mu ne Modou Lo du sama noonu. Kon nag supporter yëpp bàyyi xel. Bour Gueweul, gis naa ko mu def benn vidéo di wax ni am na waa jàmm gën yu waajaloon démb pour def ci moom benn simon wala pour song ko. Làmb la, Modou Lo ak Siteu ñoo jëloon avance. Bour Gueweul yàgg naa waxal Siteu luy neex supporter am. Kon tey Modou Lo la waxal luy neex supporter am ci liñ jàpp, kon jaru ko. Buur père de famille la, ña ko war a song, ñi ma jàpp ni la wax ñoo koy song, ay père de famille la ñu. Tey bu ñu gaañantee amul perte. Bu buur tëddee hôpital, nga tëdd ci kaso bi, pertement la. Te réew mi dépassé nañu loolu. Beneen bi mooy ma am message bu may lancé, may ñaan ñu déggee ko ni ma jàpp ni noonu laa ko waxee. Mooy Sénégal dafa am benn slogan bu fi nekk, ma bëgg ndaw ñi bàyyi ci xel bu baax a baax. Saliou, maa ngi la koy ñaan ci Medina TV, Yàlla na ko Yàlla dogal vidéo bi Sénégalais yëpp dégg ko te bañ koo déglu. Mooy Sénégal liggéey am na fi. Lu naqaree dégg laa lay wax nag. Ndaw ñi ñoo amul conscient wu liggéey, parce que ñun ñëpp a bëgg a yor tey ay millions, te ndaw lu yor ay millions ci caaxaan lu koy dugal. Beneen bi mooy ñun ñoo kaasoon ne dañoo bëgg changement. Ginnaaw bu ñu changé président, changement réew mi ci ñun lay nekk. Ndaw mu def 7 millions ci yoonu États-Unis Nicaragua, billaahi boo ko defoon ci réew mi toog gëm sa bopp, États-Unis soxla si la. Te États-Unis am nañu sart yu leer ni ku fa duggee clandestin doo am këyit. Kon 7 millions ci yoonu Nicaragua ëpp na, yéenewu ma ko sumay frère. 450 000 wala 350 000 nga toog ci gaal, bàyyi tool fekki tool, jaay sa bakkan. Ñi yegg, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, waaye ñi demagul nañu am conscient wu liggéey ci réew mi.
Changé nañu président, changé Assemblée nationale, mais esprit yi na changé. Ñu toog liggéey suñu réew. Dëkk ya ñuy dem di fa liggéey, ay dàngin defaruñ ko, ay malaaka wàccu ñu defar ko, Yàlla wàccul soppi ko, dafa wàccee ay nit ñu am gëm-gëm soppil ko seen bopp. Booloo liggéey la ñu wax. Ñi daan jàngi métier nañ jàngi métier ba pare. Xam naa ni sama mbokk intellectuel dinañ ma meree. Du yor diplôme rek a war a toog ci bureau, déedéet. Nit dina yor diplôme ne ci tool yi, nit dina yor diplôme nekk chauffeuru taxi, nit dina yor diplôme nekk chauffeuru saret. Baye Zal mii ma janoon fi Sonko génnee la génnee, caméraman la, cadreur. Bu yoroon ay diplôme toog ne tey damay toog xaar ci bureau laa war a toog, déedéet. Fii ngeen ma fekk tey, borom diplôme mu tissu la ko Yàlla nattoo, mu toog di jaay tissu. Bu yoroon ne am naa diplôme mu tissu, damay xëy dem Sandaga di ràngu ba suba, du taxawal place. Nañ am gëm-gëm boobu, def forte délégation, xam ni ñun ñooy defar suñu réew, gunge état bi, won ko ni ko ñun dañoo bëgg soppeeku. Am nañu lépp: phosphate, zircon, gaz, pétrole, fer. Buñ ko fi bàyyee daw immigré ji, kan moo koy utiliser? Étranger yi ñooy ñëw liggéey ko, liggéey suñu réew, dem delloo ci seeni réew. Ngala na ndaw réew mi bàyyi xel, xam ni Sénégal ñoo koy defar, Sénégal ñun ñoo ko moom, Sénégal ñun ñoo koy taaral. Dëkku teraanga la, mais ñi war a joxe teraanga bi buñ dawee, kañ ngay jot ci teraanga bi? Ah, Youssou Ndour nag ma koy indexé di ko ñaan ñetti woyam yi, bëgg naa mu woyataalal ma ko ci jamono bii la ëpp sens. Woy bi muy woy naan bitim réew ña fa nekk dëkkuñu fa, mujj mujj dañuy ñibbise, ak woy bi muy wax naan am na ñoo xam ne ña nga bitim réew, amatuñu, mënatuñu, doot ñu gis seen njaboot ilaa yow mi din abadan. Woy boobu damaa bëgg mu woyaat ko, ak naan Afrika daan nga leen jël buñ dul gisati. Sénégal fi mu toll nii war naa daan ci Afrique jël boo xam ne kenn doot ko gisati, ndax lépp am nañ ko te ñoo ëpp jeune, mais ñoo ëpp jeune bu feñaa. Sénégal ñoo ëpp jeune, mais ñoo ëpp jeune bu feñaa. Ngir Yàlla nañ liggéey suñu réew, ngir Yàlla nañ defar suñu réew. Ay jeunes lañu, ñooy taaral réew mi. Bànneex a ngi ci ginnaaw coono, te ku ne dëkk bi mettiwul jamono bii, barke Alxuraanu Karim, da ngaa teg sa loxo ni ko jógee di waxee ci saaku ceeb ak diwliñ, dépense bu mat. Mais dëkk bi tar na ba fi tar yem, mais ci kaw taraay boobu la ñuy gëm suñu bopp, defar ko. Booloo liggéey la ñu woote, réccu amu ci yoon. Ñooy jàngi métier nañ jàngi métier, ña doon jàngi école nañ yokk fooru jàng bi, ña doon jàngi leneen nañ ko jàngi, ñay jàngi fen ak trian nañ ko bàyyi, xam ne jubu. Dégg nga ma? Waaw, loolu nag maa ngi koy ñaan Sénégalais yëpp. Duñu ay politiciens, mais ay ndaw yi bëgg suñu réew lañu bëgg juddoo ci réew mi, tekkee ci réew mi, màggee ci réew mi. Loolu maa ngi koy ñaan Sénégalais yi, di wax ni nag làmb nii la, que le meilleur gagne.
Prochain adversaire Siteu.
Prochain adversaire Siteu, Balla Gaye 2 la. Jot na avance bu yàgg, man maa la ko wax. Siteu Siteu jot na avance Balla Gaye yaa 2 mois ci ginnaaw, man maa la ko wax, man taalibe Bamba.
Dina taxaw.
Promoteur ya demoon Canaba di ñaan ngir Modou Lo daanu, seen victoire mën nañ ko savourer démb, waaye ginnaaw dogalu Yàlla bi, pexe jàmm bi du fa sori. Est-ce que
Ay promoteurs yi dafa amoon ay promoteurs yi jógoon pour Modou Lo daanu.
Xam nga Rue 22 ci Médina, xam nga ko? Xam nga Rue 23 angalu Ngéwél, angal 22, xam nga ni Ngéwél fa la ne. Ah, tey su ma toogee woo Baye Zal na ko Maam Jaara dugg na Ngéwél di ñaan lu ngir nga daan kooku, lu leer la wala? Ma toog fii nga woo Assane Fall na ko gis naa Galaay Mbay mu ñëw sa buntu place di fa siw dara te nga gis ma, loolu wax ju leer la wala? Waxuma la ay dégg naa wala kii wa kaa, man maa la ko wax tam maa ci am lu ma leer, du ma tudd turu kenn. Promoteur ya demoon ñee leen Modou Lo ku ko gënta set ci alxuraan doo ko daan. Démb làmb wane na ko ne Modou Lo démb bu amuloon ñaanu baatin, Siteu da koy dóor mu daanu. Te misil yi ko dal démb ci biir stade bi, bu la Modou Lo waxee dëgg, yaramam bi dagg na ci biir ba mu bàyyi àdduna. Mais làmba demee noonu. Waaye prochain adversaire u Siteu jarul laajte, Balla Gaye 2 la, ndax avance bi dugg na ba pare. Ku ne nag dina ko weddi, mais man maa la wax lii: buñ ko bëreewul tey, bëri ko. Toogoon naa fi may leen Balla Gaye signé na quatre combats yoo xam ne du bëre troisième bi. Nit ñi ne ma waxoo dëgg, ba am ñu ci génnoon démentir. Bi mu signé ak Bombardier, da cee teg Gris Bordeaux, Eumeu Sène, Boy Niang. May leen Balla Gaye du, yaa ngi dégg, dama ne la woon bi ma ko fi waxee ne leen Balla Gaye du bëre Eumeu Sène troisième combat ci quatre avance am yii. Gars yi na ma waxoo dëgg, am na. Mais dama ne la Siteu avance su Balla Gaye 2 la denc. Man maa la wax lii: Siteu prochain adversaire am Balla Gaye 2 la, ndax avance bi dugg na bu yàgg, dat la ñuy xaar. Dégg nga wala déggoo ma? Su jógee ci Balla Gaye 2, bu Ada Fass génnee ci ñaari combat am yi, boo sàgganul mu am ko. Modou Lo Sa Thiès, bu nu bëriwul, Modou Lo daa ragal Sa Thiès.
Parcelle laa koy waxee de.
Modou Lo bu bëriwul ak Sa Thiès.
Bu bëriwul ak Sa Thiès da koo ragal, parce que Modou Lo moo ne du may revanche, du ñaan revanche. May Ama Baldé loxo daan ko, may Boy Niang loxo daan ko, may Siteu loxo barki démb daan ko. Boy Niang daan na Balla Gaye, daan na Sa Thiès, Sa Thiès daan na Reug Reug, daan na Siteu. Siteu mi am décision arbitre démb ci Modou Lo. Kon Modou Lo mënatul bañ Sa Thiès. Bu dee làmb daana leen di boole. Boy Niang li ko boole ak Modou Lo mooy daan gi mu daan Balla Gaye 2. Am na wala amul? Ama Baldé coow mbapat ba ñu amoon moo leen topp ba fii tey ak yaa sës ci Pikine. Modou Lo bërëb moom. Kon fi ñu toll nii, adversaire u Modou Lo potentiel, adversaire u Modou Lo bu nit ñi di wax, su jëlul Salif Sakho daa ragal. Tapha Tine mën naa ñëw, mais Sa Thiès mooy potentiel bi.
Moom mooy gën a neex.
Non, mooy yoon, mooy yoon, mooy dër bi. Guédiawaye Parcelles taxawaaluwaat. Combat boobu xaalis da ciy génn. Promoteur bu ko song mën naa teg 250 millions wala 300 millions.
Ñi doon xaar Balla Gaye Modou Lo troisième.
Balla Gaye Modou Lo safewul, Balla Gaye Eumeu Sène safewul, Balla Gaye Modou Lo Eumeu Sène safewut, Modou Lo Bombardier safewut. Ñaari combat yëpp safe, te bi gën a saf mooy Sa Thiès ak Modou Lo. Tapha Tine Modou Lo war na, mais Sa Thiès moo fi des, ndax Modou Lo moo ne xale yi lay bëreel. Gor ca wax ja.
Sa des ci xale yi.
Jeex na. Daan na Siteu démb, décision arbitre, daan Ama Baldé novembre daaw, daan Boy Niang le 1er janvier 2024, bëreeg Siteu le 24 7 novembre ren. Mais su goree wala boog muy ñëw février mbaa mars mbaa juin, Sa Thiès Modou Lo moo war a nekk combat bi indi impact ci làmb. Dégg nga wala déggoo ma? Kon Sénégal fa lañ toll. Mais dama ne la promoteur yi ñaani woon ngir Modou Lo ñàkk nañ ciblé. Waaw, di gërëm Assane Fall bu baax a baax, borom Global Textile. Fii sama kër la, fii suma kër la. Waaye may wax ni dun bu Faas na ko waa Faas jàppale. Gis naa ko dem mu génn ci combat bu difficile, ndax xale bu toll ni moom jël coup bu mel noonu mën a tenir ba jàpp indi bëre. Xeex na, gis ni xeex bi dominé nañ ko ci, mu daw indi bëre jargandalu. Te su ma juumul, écurie Fass bi tax ñu naan écurie Fass, dun rek a fay doomu Fass jamono ji. Ña fa des ñëpp ñii Médina, Gueule Tapée, Grand Dakar la de, mais dun moo fay doomu Fass. Waaye li ma koy ñaax mooy bu mu wor, bu mu wuruj, bu mu bàyyi démb, na jàpp ña mu jàppoon démb. Ku ci mel ni Seleman borom alburaax na ko jàpp bu baax a baax. Ku ci mel ni Mam Balla na ko jàpp bu baax a baax. Ki ci mel ni Cheikh Tidiane ñu koy wax coof na ko jàpp. Ku ci mel ni Aaw Fay aaw na jàpp ñooñu, dañuy sonn moom. Ku ci mel ni Coo Jibi Jóob mu ndaw, Jibi Mbay na jàpp ci ñooñu, parce que ay xaritam lañu, dañuy xaas. Ku ci mel ni Fallou Fay na jàpp ñooñu, ak waa ginnaaw robinet koñu juma Fass bi, na jàpp ñooñu bu baax a baax. Te waa Fass jàppale ko, xam ni buñ ko jàppalee leen naqari woon démb ci ñàkk mbëru Fass, tey mën nañ ko am ci dun. Gis naa ko mu génn daal démb ci combat bu difficile, daan ndaanaan aussi ci bés bu mag. Te nag bu mag nee nañ ci bés bu mag lay faatu, waaye démb nag bu mag a mag bi romb na bés bu mag bi ci dogalu borom bi. Su wax ji jubee nag suñu borom la, bu dëngee suñu jëmm yu xeebu yii la. Sénégal ñooy borom, ñoo am président xale, am premier ministre xale, am ay député xale. Kon nan liggéey réew mi ci bi ñuy nekk ndaw ngir suñuy sët ak suñuy doom mën a jariñu. Ñoo ngi jégaluwaat nag, waaye Medina TV comme damaa fayatul location ñu génnee ma ci kër gi, naa utaat avance ba xam dinaa mën a bokkaat ci kër gi.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax te koy kontaane, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di wax Yàlla mi borom jàmm te ko mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm. Jërë ngeen jëf.